Limub ñi ñàkk seen bakken ci bu ñu leen amalee détention mi ngi gën di jéggi dayoo fii ci Sénégal. Ab waay buy wuyoo ci tur François Mancabou moo ñàkk bakkenam ginnaaw bañ ko jàppee ci manifestation yi fi amoon ci 17 juin bi ñu weesu. Procureur daal dinay génn démb di xamle ni dafa doon mbëkk miir yi moo tax mu ñàkk bakkenam, doon lu askan wi yeewoo ci Grand Yoff di ñaawlu bu baax a baax, ne sax mbir mi mi ngi gën di ëpp loxo ba tax ñuy jam baaraamu tuuma ñii di garde pénitentiaire yi.
Yu ñuy arrêté ci commissariat yi ba ñu leen di kii rey, yaakaar naa loolu léegi doy na, doy na, parce que lu si mujj rek mooy kaawu François Mancabou. Sortie procureur bi, man sama jëm bopp dalu sama xel. Sa mbokk mënu feebar et mënuñ ko téye yóbbu ko hôpital, muy mbëkk mur bi, di koy mbëkk benn fan, ñaari fan, ñetti fan. Yaakaar naa ne commissaire bi wala procureur moo waroon woo mbokk mi, waa këram yi, ñu ñëw toog waxtaan ak moom. Ñaata ñaata nit moo dee commissariat? Ñaata nit ñoo dee nu mu tuddati gendarmerie ki brigade yi? Mi ngi bëgg a bëri, bëri na. Yaa te encore ki opposant, ki li ñuy wax que opposant la, opposant la. Ki ban parti la bokk? Pastef la bokk. Y a le cas de l'évadé là, Mamadou Seck, Pape Mamadou Seck.
Dama naan pénitencier la. Pour man laa wax de, sama xalaatu bopp laay jël, parce que nit mënoo ko garder ba pare nga koy bàyyi muy def yenn naka su dul noonu, nga koy seetaan. Comme cas hier, dañuy wax ne waa ji da doon mbëkk ay bunt ak di mbëkk ay barrage ak yooyu, te am nañu leen di garder ba ma laa caa nga mënate ko jël ko téye ko. Mais boo ko bàyyee ba mu def li mu bëgg a def kay, lu ci mën a xew ëllëg lépp la ñuy yow la ñuy wax ni yow la. François laa dégg ni démb da doon mbëkk ay grille. Dégg naa procureur bi di expliquer, nee na vidéo yaa ngi fi, yëpp a ngi fi, yooyu yëpp dinañ ko teg ba seet lu ci mën a doon daal, dinañ ko génne publiquement, nit ñi xam la naka la ak nan la. Yow boo tëjee nit ki, lépp lu ko mën a dal rek, tu es le responsable.
Waa jile moom di sàkku ci procureur mu ubbi enquête ngir yoon mën a def liggéeyam.
Yaakaar naa ne procureur dafa war a ubbi enquête, te enquête bi bu mu koy ubbi, bu mu ko jox waa police, dañuy wooye waa gendarmerie, jox leen ñu def enquête bi avec des éléments de la société civile, ñu def seen enquête bi, ñu xam fan la responsabilité bi féetoo. Kenn waxu leen bu nekk bon, bu ñu xamee kan la, police moo xam sanction muy jël, nañ leen ko jël, du état bi, mais police na jël sanction. Mais plus jamais que ce kii bu mu amat nañu léegi doy na. Nit ñi ñuy rey ki police yi, ki commissaire yi, doy na sëkk. Waaw, parce que bu dul mbokku commissaire ba dina doon suba, dina doon mbokku procureur. Lan la kii wax? Du kii wax dara.
Ñoom askan bi nee na ñu bëggatuñoo dégg benn yoon ku ñàkk bakkanam ginnaaw buñ la tegee loxo. Société civile bi ak ñi xeex ak yelleef doomu aadama itam di sàkku ci procureur ngir mu ubbi enquête te lu ni mel bañ fee amati.